Bi ñu ko bàyyee bàyyem bee ba pare, ba tey dafa rangé wu nànk. Nekk ci ay
Da nga dégg de Azoura Fall.
Non, xam nga Azoura sax moom duggaat na deuxième dugg, mais Kairé ba mu duggee ba tey dafa maandu.
Mais la ma daan Azoura Fall la ma Daf leen leer ñoom ñëpp ni léegi c'est fini.
Nekk ci rukkam, mon fils Kairé. Kairé nit bu neex la.
Kenn dootul foowee di institution yi, kenn dootul fi nekk di lëmbi réew mi, def yi fu reewoon pour di ñàkkal fayda nit ñi, di wax lu la neex. Mais lii comme lii ñuy def nii, ah, damay ñaanal diw, damay ñaanal diw, bi ñuy wax ñoom ñu ngi jël ay mesures. Te pourtant ñu wax nañ lu gën a grave loolu. Benn boy bi, fin bu vidéo bi, lu mu wax dafa ne Ousmane Sonko la ñuy xaar, dañu koy gis ak dem gis texe. Loolu moo gën a grave, loolu moo gën a grave lu ñuy wax chef d'état, gis texe, loolu moo gën a grave. Homme politique nga naan gis texe. Kon xanaa Adji Sarr Firdawsi lay dem dëkki. Ah, c'est-à-dire yooyu loolu manque de respect doomu aadama yi la, manque de respect doomu aadama yi la, dafa ñaaw, manque de respect diine bi la, ay gis texe, c'est-à-dire yooyu. Mais loolu rek waroon na tax ñu arrêté leen, te kenn arrêté wu leen. Donc il faut arrêter quoi. Donc man monsieur le procureur laay waxal quoi. Pomme de terre ma gëtal pataas rek ñu jàpp ñun tëj ko. Arrestation bi ñu jàpp ñoom làmmiñu daaru yi ñii nañ ko arrêté quoi. Waxuma nag ku nekk na def lu ko neex. Offense au chef de l'État dañ koy dindi, mais offense su bépp doomu Sénégal la ñu war a xeex. Képp ku ñu offensé dañ ko war a taxaw xeex ko, mais bu leen yàq liggéey bi di discréditer justice sénégalaise. Arrêté leen seen arrestation yu ñàkk fayda yi nii. Man loolu laa gëm. Te ñii nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen i kër, ba ñu wax lu grave, ba ñu saaga wala ñu wax loo xam ne moo grave. Mais ay ñaan, ku ñaan fi sa bopp nga ñaanal. Cheikhou Tidiane nee na affaire yi ifaadati ka min ka ilayk la, balu tànk la, da ngay dóor mu dellu sa bopp. Fii loo fi ñaan nit, loo fi ñaanal penda yàlla na yàlla guddal sa fan, da nga koy am. Penda yàlla na musiba daal, yow tamit day delluwaat si kaw rek. Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Am na yoo xam ne c'est rien. Et puis dinañ manifester seen kii liberté d'expression boobu bu dañee Sénégal fan lañ jëm? Waxuma nag ku mu neex saaga, ah. Ñun ñëpp ànduñ ci saaga. Waxuma nag ku mu neex waxul la neex. Mais am na yoo xam ne jaru ko quoi. Ba nga koy seetaan après da ngay xeeb sax sa bopp yow. Da ngay xeeb sa bopp.
Dëgg la, c'est vrai. Alors Barthélémy Dias tey tamit demoon na def sortie, reçu par le khalife des général Serigne Mountakha, khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Moom Barthélémy Toye Dias tey mu ngi woon Touba. Loolu nag nekk ci jamono bi nga xamante ni ñi ngi waaj bu baax li nga xamante ni moom moo di màggal Touba bi. Dañ ci am commentaire.
Bon, Barth. Touba, waaw, Barth moom loolu xam nga Barth moom ndeysaan maa ngi fàttali bi Barth nekkee maire Dakar, Touba bi mu amee inondation yi, Barth moo fa dugal xaalis bu bari ndeysaan, te mu dimbali leen ci ay moto pompe defar ci. Barth moom, xam nga Barth moom dafa social quoi. Bon, mais nag xam nga li mu def, c'est son devoir, c'est un politicien. Dafa war a dem ziyaari sëriñ bi, dafa war a dem ci magal gi comme ni ko ñëpp di defee. Donc man Barth moom damay wax rek ni ko dañ koy ñaanal rek, parce que xam naa ni moom, man xam naa yéene Barth dama jaar ci Sénégal. Waaw, dañ koy ñaanal rek quoi.
Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin.
Waaw, maa lay bëggee di wax waa HLM. Seen HLM, seen coow yooyu.
Waaw.
Bëgg dama si bëggoon ñëw tuuti.
Licenciement.
Waaw, licenciement ak yooyu noonu. Xam nga.
Ak DG bu bees bi.
DG bu bees bi néewul du Diba. Kan la si? Daabo xaw ma. Un certain Daabo ab dañu fa jëlee Kébé indi Daabo. Mais est-ce que xam nga ni politiciens yi ñu ngi yàq bërëbu liggéeykaay yi? Parce que Daabo dafa ñëw indi fa ay gros bras la indi foofu noonu. Ñu nekk si biir, mais c'est-à-dire ci biir, mais c'est-à-dire ci biir entreprise bi di def n'importe quoi. Kii ñëw na Kébé dem. Daabo ñëw, xam nga bëgg dàq waa ñi àndoon ak Kébé, waa Pastef yi, waa parce que ñi ànd, mais c'est-à-dire waa Diomaye, waa mais Sénégal fan la jëm si loolu? Léegi boîte bi temps yëpp tourné wul, doxul, parce que dañu nekk ci ay guerre politique ak ay guerre de positionnement politique ak yooyu. Loolu kañ lay dañ?
Gis naa sax employé di ko yuuxu l'autre jour.
Ba pare Dabo, il paraît qu'il est très indiscipliné, def nekk def du n'importe quoi, dugal ay foofu am na sécurité, mu dem dugal fa ay gros bras, ay ponkal ni dugal leen foofu ñu fees fa dell.
Déedéet.
Loolu la def.
Dabo loolu la def.
Loolu Dabo loolu la def. Dafa mel nag yooyu c'est des choses yoo xam ne dañ ko war a wax quoi. Xam nga gars yi nee nañ sax même kee nga xam dafa réew sax moom na yàlla baal, nee nañ dafa réew, lu ko neex la doon wax, lu ko neex la doon la mel. Mais moo tane Dabo mi, parce que Dabo mi il est incompétent. Léegi nag xam nga dañuy waxtaan ñu ne entreprise bi, dama wax chef de l'État mu lijjantil HLM boobu noonu. Na dem mu lijjanti loolu. Comprendre mu xool loolu lan la. Su fekkee Dabo mu nekk mënu fa nekk ak ñi fay liggéey, ñu dégager ko bu mu yàq liggéey bi. Ñu continuer seen liggéey et puis seen problème de positionnement yooyu noonu. Que ñu wax si quoi tamit Sénégal wax si loolu quoi. Te penn damay daanele. Sénégal ah. Nañ lijjante jafe-jafe sénégalais yi. Sénégalais yi si ay jafe-jafe lañ nekk.
Pourtant moom ci ñi mu licencié ci document bi, soo ko liiree dañuy c'est parce que entreprise bi amul noonu koppar ba noppi itamit ñooñu ñu ciblé muy neuf agents yooyu ñu licencié, seen liggéey ci boîte bi demeewul noonu.
C'est pas vrai. C'est pas vrai, li muy wax c'est archi faux. Te ñu nekk foofu doon liggéey, yàgg fa di liggéey, ñi mu si licence yi am na ñoo xamante ne ñooñu da bokkuñ si benn parti politique.
Am na ñoo xam dafa ñëw ne leen pour ñu recenser ko lépp loo xam day bâtiment wala dara la loo xam ne kii moo ko moom, état du Sénégal moo ko moom, ñooñu def ci liggéey bu mucc ay ba pare mu daax leen.
Nan laa mën a seede lu sama yoon nekkul?
Da nga am dëgg laay wax rek, xam yow da nga lakkale.
Nan laa mën a seede lu sama yoon nekkul?
Yow sa yoon nekku si problème sénégalais.
Ah mais dama xam ne aw ma ci lu wóor ma su ma pare may t-shirt ci.
Waaw, mais dëgg la rek Penda, xam nga Penda, ma xam nga yow li ma man su ma taxawee fii di wax, man problème sénégalais rek moo tax may wax. Te man dama gis ni ñoom problème sénégalais yooyu noonu.
Sama t-shirt bi doy na waar.
Bu ci état jugul dina yàq lu bari, Penda. Donc na ci sénégalais yi jug, na ci état jug, na ci président jug, ñu lijjanti loolu quoi. Ci entreprise yu bari ñi nga am jafe-jafe yooyu noonu. Nekk ci les hommes de Sonko, les hommes de Diomaye ak lay dàq ñi dàq kee, fayantoo, defante, di dóorante. Bu ñu ci jugul ni ñuy rayante, après ñu naan fekk c'est trop tard. Donc na état def devoiram si.
Si Tidiane nee na, si Tidiane nee na da nga bàyyi temps yi di sol ay trois pièces, xanaa fond politique yee jeex.
Non.
Nee na aussi tamit album bi fu mu toll, ndax ñoom ñi ngi xaar tube de l'été bi avant fin des vacances.
Non, loolu après dinañ si ñëw, yooyu yëpp après dinañ si ñëw quoi, c'est pas le moment. Maa ngi bëggee Sanu Jaxate, di bëggee ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel émission bi yëpp. Ah, di ziar sama grand bi, grand Lay. Lay Ndiaye, moom mi ngi nekk Dagana, waa Dagana la. Dagana xam na la, waaw, chaque jour da lay bëggee.
Ah, kooku sama mbokk la.
Chaque fois da lay bëggee lu bari.
Lay Ndiaye.
Dagana la, waa grand.
Sama mbokk la, Dagana nit ñu baax ñëpp a bokk.
Lay Ndiaye, waaw, Dagana la. Waaw, Dagana la. Et puis ñu bëri ah dañuy connecté. Di ziar bu baax a baax, di bëggee ñëpp, di la remercier.
Karim tamit di wax gars yi, comme dañu doon kaas tout le temps ni man dama injoignable et que ñu bëri dañ ma doon bëgg jot ci sama réseaux sociaux yi, sama plateforme yi, Facebook bi, sama chaîne page bu njëkk bi, dama atteindre samay nombre maximum d'amis. Maa ngi nekk di actualiser sama beneen page bi, su ko defee déggante bi gën a mën a neex. En attendant nag dama créer sama chaîne sur WhatsApp, tuddee ko Penda Badji l'officiel. Donc ñi bëgg di déggante ak man aussi tamit di xam suñu actualité, mun nañ dem foofu.
Waaw, gis naa ko, partagé naa ko, loolu baax na quoi, parce que Penda, yow ñu lay bëggee dañu bari nag, macha Allah.
Bu ngeen duggee WhatsApp def Penda Badji l'officiel rek, ñu mën a déggante, ngeen abonné.
Ci lañ mën a profité moom accès yow, mën na wax, mën na xam nga su ay critique wala bu ñu amee dara lu ñu bëgg, ay suggestion, ay affaires yooyu, envoyé la ko.
Voilà.
Donc loolu kon gars yi mi ngi noonu, Penda yi noonu. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp ah.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla teg ñëpp ci yoonu jàmm ci Magal Touba bi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jeex na, jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax, c'est toujours un plaisir di la ñaanal jàmm. Ñun nag ñu fas yéene leen jox daje incha Allah rabi Touba. Xam ngeen ni nag suñu équipe bu njëkk bi jiitu na ba noppi, deuxième équipe bi nag ci mel ni man ak ñeneen dinañ teew Touba ci fan yu néew incha Allah rabi, lépp rek pour gën a mun a nekk au cœur du grand magal de Touba. Lépp lu nga xamante ni actualité la rek, ñu traité leen ko pour votre plaisir. Su ko defee yéen ñi toog seen kër te du ngeen mën a yëg Touba, dina mel ni yéen a ngi fa, mais aussi ñi nga xamante ni sax ñu ngi fa te duñu génn ci seen kër yi, dinañu mën a dund màggal bi ci nu mu waree. Lépp ngeen koy sur Sénégal 7 TV.
Mais sama copain Jo nee tu t'es bien habillé, sama benn copain la.
Jo.
Sama grand bu baax la quoi.
Jërëjëf, tey dama kii.
Jo connaît di
Dama def kii maylus rek, dellu Dagana rek, def robe bu tàngaay, dafa tàng taay, takk sama karaw. Karim neen dafa bëgg may takk sama karaw te bàyyi greffage yi, te dama takk sama karaw rek.
Man damaa bëgg nga muuru sax.
Ah.
Man damaa bëgg nga muuru di sol lu jot.
Jeena kon Karim, loolu yàlla nekk sëñ Touba def xéewal ci màggal gi. Donc di remercier tuuti méngi moo nekkoon à la régie. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.